Nga quatre appuis.
Waaw, looloo ma ñàkkaloo quoi, quatre appuis mooy loolu.
Yow quatre appuis, kañ nga gëm ne def nga quatre appuis? Bi nga ñibbee wala si biir si bi nga ñibbee nga gëm ne quatre appuis nga wala ci biir stade bi?
Non, si géew xam naa daanu naa, moo tax jóguma.
Moo ak tamit doon noppalu. Boobu moom jeexal nga doom de.
Non, jeexalu ma noonu, man sama combat maa kii laa gën a sonn, nu mu tuddati?
Sey Jàmba.
Non, Bébé Talla.
Bébé Talla.
Waaw.
D'accord. Ayca, kon ñu ñëw foofu. Kii am. Comme li ma ko wax léegi rek.
Waaw.
Damay ñëw ak moom foofu su si yow, mais damay ñëw si Ama Dia, après moom ñu continuer waat ak moom. Meilleure révélation bi. Ñu gis jox nañ ñi am 4 combats. Moom mu def 4 combats, 4 victoires. Tey bi ngeen déggee ñu jox ñëpp, joxuñ ko, muy préparé kalaaf lu toll ni kalaaf. Tey yow loolu noo ko jàngatee?
Waaw, damaa jàpp ni làmb daa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Ndax mënuma jàpp benn xale bu mel ni Eumeu Junior. Tey nekkul Eumeu Junior lu mu dëkk Pikine moo dëkk Pikine moo tax. Tey damay wax taxawaay kon bu ko Arma Ngéwal defoon, kon bu ko Ama Dia defoon. Gis nga làmb, nañ bàyyi ku ma amul ndey ak ku ma am ndey. Eumeu Junior mënul bëre 4 combats 4 victoires yi, benn nekk si par décision arbitre. Mu daan ay moroomam ama manière. Jël bu mu daan kii ak jël bu muy daan kii du doon benn. 4 combats 4 victoires. Yow nga ne da ngay tànn ay meilleur lutteur, meilleure révélation. Nga jël borom ñaari combat yoo xamante tey exemple tey ku si mel ni Petit Lo, Petit Lo sama boy la, ku si mel ni Petit Lo, Petit Lo la moo tax kii am 4 combats ñu jël Petit Lo ne meilleure révélation da nga siy boole.
Ah.
Bulldozer sama waay la, ku mel ni Bulldozer bëre 2 combats ñu ne meilleure révélation Bulldozer da nga ko siy boole. Bàyyi borom 4 combats, borom 5 combats 4 victoires, fa la nga teg.
Doy na.
Ah, ñoom dañuy dem NMA, dañ leen di neexalee loolu. Làmb ji nañ bàyyi affaire u neexalante. Làmb looy def da nga koy mérité. Tey làmb nañ ko teg si, dañ ko teg si loo xamante mooy am amateur yëpp. Man am na la foo xam ne bu ma fa bëggee waxee dañ naan kii nu mu dëkk Pikine moo damay nekk question mu dëkk Pikine.
Non, luy ay Pikine.
Gis nga tey làmb dafa war, dañoo am yoon dañ ko war a génne si làmb. Bu ñu ko bàyyee tey kay, tey Arma mu ngéwal mi mën na dem bëre ji am 4 combats, am 4 victoire am, ñu dem fekk benn booy bu deful dara si làmb bu ko ñëw bu ko indi utal yoon bu ko dem. Ndax lan tëgg nañ Bulldozer war a bëre ji NMA ak Petit Lo, tax na tey ñu ne Bulldozer dañ koy boole meilleure révélation, Petit Lo meilleure révélation, bàyyi Eumeu Junior borom 4 combats wala la wala booy bi moom daa am ko kaasa wala booy bi daa amul bàjjan si làmb.
Est-ce que bàyyiwuñ tamit ñeneen sax?
Non, dégg ma xanaa booy yi ñu bàyyi waran tànn ñoo ëpp sax. Man sama gis-gis Petit Lo deful tey lu ñu koy tànn si ay meilleure révélation, Bulldozer deful lu ñu koy tànn si meilleure révélation. 2 combats la bëri, 2 victoires. Kii 5 combats la bëri, 4 victoires, benn défaite.
Ci kalaaf.
Te ba pare combat yi pas même pas un mois, un mois, un mois nga bëri ko am 4 victoires, loolu dafa yomb. Te booy ba muy daan premier combat ñi koy dugal si
Maanaam kon yow su ma déggee nga tànn sa bu la neex daal moo am léegi.
Non, dëgg la, seen trophée yooyu trophée comédien la. Ay meilleur chroniqueur rek, ay meilleure révélation ak ay meilleur lamb, loolu yëpp ay meilleur comédien lañ. Sa waay man dinaa wut samay trophée bopp di jox sama ay mbër.
Waaw.
Bu dee ko lamb ji kon ku jug ne mais ma mérité nañ, kii mooy meilleur lutteur, kii mooy meilleur kii. Sa waay nañ bàyyi yooyu, loolu day yàq lamb. Lamb mérite la, jàmbaar la ñuy nommé jàmbaar. Mais ut sa benn prime, ut sa booy yi dem ay NMA nga jël di leen ko neexalee naan ay meilleure révélation, bëgg a may sa li ngay tëgg doole, loolu dañ bàyyi yooyu baaxul. NMA bi muy tëgg moo tax mu jël Petit Lo mii war a bëre ak Bulldozer, ñoom ñaar ñoo war a bëre ci Guinée, moo tax mu ne leen meilleure révélation Petit Lo Bulldozer, bàyyi borom 4 combats 4 victoires fa la am.
Doy na waar.
Wala léegi làmb ku ma am ndey ku ma amul ndey la. Booy bi la la demul si la la def si làmb loo xam ne ñoom defuñu ko si làmb. Petit Lo ñaari victoire am, kii 4 victoire am, Bulldozer ñaari victoire am, kii 4 victoire am. Booy nommé kay da ngay nommé kay bo am Eumeu Junior kenn nga koy tëkkaleel, Bébé Guy gi nga koy tëkkaleel.
Mais nee nañ Bébé Guy gi moo ko éliminé.
Dégg ma na Bébé Guy gi dama ne tëkkale buy am Bébé Guy gi nga koy tëkkaleel. Ndax Bébé Guy gi moo ko éliminé. Bébé Guy gi am na 4 victoire, 3 victoire, moom nga koy éliminé, moom nga koy tëkkaleel. Mais moo doo jël borom 2 combats di ko tëkkaleel.
Non.
Ñee ban combat am coow lañ bëre, la lañ def si ren si làmb lu booy bi deful si làmb.
Boo xamee wax ma.
Pël gis naa ñi def tamit ay maire chroniqueur, loolu yëpp ay prime, ay kii la rek, nu mu tudd, ay trophée yoo xamante trophée neexalante rek. Mais sa waay yooyu gis nga tey ay tànn pour man football ngi gis nga football ñuy tànn ballon d'or, journalistes yi ñooy tànn ballon d'or. Journalistes yi ñooy dem ñu tànn ay journalistes yoo xamante Waa léegi ay journalistes yoo xamante journaliste sportif lañ la ñuy woo, ñu ne ko kat Armée bu ngéwal ak ki nga xam ne tey mooy Eumeu Junior Ama Dia la ñu bëgg a nommer kii.
Mais ñun dañu doon laaj mais kenn laajatu.
Journaliste bu ne bind sa xalaat bind. Mais yow loo xamante yéen a tëju seen néeg woote, ku nekk na woote na la sa waay, yéen a tëju seen néeg génn seen trophée bopp nekk diw la ñu nommé, diw ak nommé, loo kenn mënu si dara. Incha allah si kàttanu Yàlla Eumeu Junior na nga xolam sedd, man am naa sama trophée bopp, am day joxe ay trophée incha allah si kàttanu Yàlla. Comme Comme nga Ama Dia léegi làmb ji ku Déglu ma laa la wax, dama bëgg nga déglu ma lu may wax nii.
Naar.
Dama ne làmb ji comme que léegi ku nekk da ngay tëju sa néeg defar say trophée teg, dinaa defar samay trophée bopp. Kii mooy meilleur lutteur, yow yaay meilleur espoir. Ñaari combat nga daan ren.
Ñaar.
Ñaari combat nga daan.
Combat laa bëri.
Ren ñaari combat nga bëre.
Quatre combats.
Quatre combats.
Ñaari victoire.
Quatre victoire.
Mbër yi ñun ñuy nommé meilleur lutteur, ñaari combat la ñu am.
Loolu sama yoon man.
Deux combats, deux victoires. Ñu lay nommé meilleur lutteur.
Ñi leen ko jox kay nga war a waxal.
Ay prix comédien la, man maa ko wax, man am.
Dégg nga.
Mais yooyu ñu woote naan ay kii, man maa ne prix comédien la.
Prime bi.
Du prix mu dara. Sa waay nañ ko teg ci yoon, nañ indi boy journaliste yi nekk ci presse bi ñu woote ko, ñoom ñooy tànn. Ku waxal Yàlla xam ne Eumeu Junior boo ko génnee si ay meilleure révélation ren, ma xam ne yow xamoo làmb. Wala yow da ngaa tànn sa prix bu la neex rek.
Ku bëgg a woote mun ngaa woote sama ñi yor sama numéro dégg nga.
Da ngaa tànn sa prix bu la neex rek. Làmb yi, làmb yàqu na.
Ku bëgg a woote rek mun ngaa woote nga participer ci émission bi.
Làmb yàqu na sa waay.
Ama biñ joxee meilleure révélation joxuñ la, noo ko dundee ak say mbokk?
Non, man loolu moom pël moom taxumaa jóg man moom.
Yow noo ko jàppee lu jàll rek benn kii?
Loolu lijjantiwu ma ko sax. Waaw, lijjantiwu ma ko, gars yi daal nañ xool ku ko mérité woo. Ñu jox ko ko. Roi des arènes laa bëgg a doon man.
Yooyu yëngalu la yow?
Non. Liggéey ma pour meilleur lutteur ak meilleur kii, non.
Yow pour couronne bi ngay liggéeyal.
Waaw, loolu laay dem liggéey, waaye ay du xaw ma lu ko gars yi waxe meilleur lutteur xaw ma lan.
Meilleure révélation.
Waaw.
Sa yoon nekkul ci loolu.
Waaw.
Ama Dia.
Sama nekk si.
Ama Dia, yow loolu yaa ngi koy bàyyi xel, ay meilleure révélation, ay meilleur lutteur, ay meilleur chroniqueur yooyu.
Man loolu tey sax laa ko dégg, man xaw ma sax yooyu.
Ay prix comédien la.
Ah.
Loolu dafa yàq, ay prix comédien la. Ay meilleur lutteur, meilleur nangam, meilleur nangam, loo xamante yaay tëju sa néeg génne say affiche ne diw ku la neex rek ngay woote, ku la neex rek ngay fal, ngay def jël ne kii nañuy nommé si meilleur lutteur.
Sa waay yow mbër nga.
Lamb ji léegi dafa neex sax.
Mbër nga.
Man du ma mbër, Ama Dia.
Kon dalaa naqari nii.
Waaw.
Sa waay nag.
Daa yor ay mbër.
Kan?
Daa bokk ci làmb.
Ama Dia Man làmb laa la wax, Lutte TV ñu fa nekk sax njëkkuñu ma si làmb.
Waaw, loolu du si dara, mën ngaa jiit.
De exemple boo de fu may waxee laa wax.
Waaw.
Dama ne làmb laa wax.
Waaw.
Man fii ku ma njëkkul si làmb njëkkoo ma si làmb. Ku ma xamul làmb gënoo ma xam làmb.
Nu ñang waalo.
Loolu du si dara de.
De lu ma la wax dégg, waxu olof laa la wax.
Isa jàng
Dama ne.
Waaw.
Waxu nit laa la wax pour nga dégg ma.
Waaw.
Dama ne ku ma njëkkul si làmb njëkkoo ma si làmb.
Kii day comédie.
Yaa may dégg.
Loolu du si dara laa la wax, mën ngaa jiitu nit ñi ñëw romb la.
Dama ne loolu waxoo li ngay wax yëpp dëgg la, ay mun ngaa jiitu, dama ne.
Waaw.
Làmb laa la wax, làmb.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Nit mun na ma si ëpp tur mais gën maa xam làmb amul. Te ku ma toogandool ñu waxtaan si làmb nga xam ne gënoo ma xam làmb. Mais waxu nit laa la wax, dama ne la sportif, sport boo gis si àdduna.
Waaw.
Muy football tey ballon d'or kenn toogul ak jëkkër jëkkër di Dembélé jox ko ballon d'or. Ay journalistes sportif ñoo woote pour ballon d'or Dembélé jël ko. Mais bu doon ku ma neex rek kon sa waay nga xool français yi jël Mbappé jox ko ballon d'or kon. Mais affaire du noonu, trophée boo koy jox waaye sport boobu noonu ñu fay yëngu nekk ay journalistes, ñoom ñoo war a woote trophée boobu noonu. Ñu ne kat dañuy woote meilleur, dañuy woote meilleur espoir si làmb, dañuy woote meilleure révélation si làmb. Tey journaliste yooyu nekk si mbir mi di ko jongante, ngay dem jox ku nekk fooy ne ko sa xalaat si ñett ñi ñu bëgg a tànn, moom mu bindal la jox la, nga xool question yi ëpp nga dem teg. Jour ba bu festival bi amee ñu génne ñu ne kii lañ voteel. Mais affaire yi nekkul yow nit ki yaay toog sa biir kër génne sa affiche teg ne ñu ñooy meilleure révélation làmb. Loolu du meilleure révélation. Meilleure révélation dañ koy woote.
En micro.
Kon ballon d'or dañ koy voté.
En micro.
Waaw. Nu ñuy voté ballon d'or noonu la ñuy voté leneen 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 leneen.
Waaw, sa waay man mbër laa, demal wax ko ñu ko def.
D'accord.
Waaw, yow sa bopp jàmm waaye nga ma man mbër laa, yow da ngay mbëru dara, yow nga mbër laa.
Ayca.
Waaw, yow man yow koy xulool yow. Man defuma photo, affiché wu ma photo, nga topp ma di ma rey ay révélation.
Yow nga ma koy xulool.
Man li ngay wax xawma si dara. Ah, sa waay nag doo bàyyi lool. Ah.
Yow kii day waxtaan.
Yow bu la may jàmm yow.
Combat bi ngay jéem a daw yow.
Bu mu waxtaan sa waay bëriwuma ak yow.
Combat bi ngay jéem a daw.
Yow ameel nga ñu ravan.
Moom daa am lu ko doy sax, moom daa am lu ko doy sax.
Man am naa combat.
Ndax xeexkat la dajeel. Ayca, ñami nee na taxoo koo jug.
Nee na.
Taxoo koo jug.
Waaw, man ne taxumaa jug.
Nee na xeex moom xalaatoo koo def ak moom ci àddina xeex.
Kan? Kan moom? Léegi moom Moom day xeex wala xeexu?
Waaye bàyyi ma nga naan ma kan ban contrat nga signé? Non, nee na da lay dóor ba nga tëdd ci stade bi.
Waaye loolu moom nit mënu ma ko def. Man moom yàgguma si làmb noonu de, mais mbër du ma gaaw a toroxal si làmb. Parce que man du ma cuune.
Am noo bu ñang baalo nee na mais am classé loolu du dara, am nga si droit. Ayca, léegi combat bi dañoo gis ne saa boo amee combat nga naan xaw ma kuy daan ak da nga amul confiance ci sa bopp.
Non.
Kii si kër sedd la nekk.
La moo tax amoo confiance sa bopp, Ama Dia?
Waaw, man du ma yàlla moo tax.
Waaye fii kenn defi yàlla.
Waaw, kenn du fi yàlla moo tax, bàyyil damay sabab lu rek.
Koy da ngaa jàpp ne ñam mi moo la mën, mënoo ko.
Kan man instant dama jàpp ni moo mën.
Waaw, Ama Dia mii, est-ce que ça va?
Ñami ñami ñi ngi koy ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér gu yaram ak ndam. Ragal féete day xañ a wërsëg.
Ay yow sa waay, yow doo indi ñami ñami bu ñuy bëre nga yenu ko taxaw. Waaye yow.
Loolu la am droit lu may wax.
Waaw, déggoo lu ma la ñami déggoo
Ko yàlla defal jàmm, champion la quoi. Ndax combat mu mujj bi nu mu def arène nationale, ñami ñami champion la quoi.
Champion man lan la?
Champion.
Ñami ñaar victoire la.
Bëri na.
Ñaari victoire la.
Bëri na.
Deux victoire moo amagul victoire, deux victoire, deux défaites.
La mën nga jël ko.
Kan?
Yow la mën nga jël ko.
Wax moo ñu boole.
Wax moo leen boole.
Billaahi.
Dina la wax ba duma la nag.
Duma.
Waaw.
Waaw, yow li la naqari teguma la ko. Gaa yi joxe seen affaire nga nekk di xuloo nit ñi. Yow waa ñi ko def da nga leen ragal.
Ñu ko def xamuñu dara.
Waaw, mais nga dem si ñoom wax leen ko.
Non, da nga xanaa.
Waaw.
Ñu ko def xamuñu dara. Loolu ma maa ko wax.
Bul ñëw fii daal di ko kaas, ñu ko def ngay dem foofu.
Si yow laa koy kaas.
Ñun dañuy waxtaan.
Plateau bu nga toog.
Man loolu dama kaa xam sax.
Plateau bu nga toog laa koy kaas.
Te xawma ko.
Waaw.
Waaw, lu la nga bëgg a jël wax ji yow tamit bëgg koo moom kii day waxtaan.
Déedéet, moom day waxtaan, mais man la jàkkaarloo di ma joxañ.
C'est parce que yéen a jàkkaarloo.
Waaw, déedéet, demal toog fe.
Kon nga jug foofu jox armée bu ngéwél côté Yow yaay jug foofu jox armée bu ngéwél côté boobu, kon ma jàkkaarloo wax ak moom.
Kan mooy dem toog fe? Foo fekk ku ndaw day naqari deret.
Lii kenn mësu koo gi am de ko jaate de.
Ah déedéet, yow yaa ngi ñëw nit ñi def seen yëf.
Am.
Moom mu ñëw si émission taxaw ak man di ma joxañ. Te yow man jotewu maa yow dara. Jotewuñ dara di yow ñi ko def koy fa nga war a def. Te yow làmb ji buñ la si boole woon dinañ la ko yëgal, yow kenn yëgalu la ko de.
Yëgaluñ ko kenn nit.
Waaw, yëgaluñ ko kenn, man mii sax si moom laa ko dégg yéen.
Voilà.
Waaw.
Ñoom ñoo defar seen photo rek. Bu subaa naa defar ay photo génne ko incha allah.
Kan mooy defar photo?
Man bu subaa naa defar ay photo ni ñu ñooy meilleur lutteur ren.
Waaw, boo defaree photo man ma affiché sama photo man it.
Xam nga tey exemple dama la jox benn exemple tey. Tey exemple laa la jox. Xam nga tey bu dee si VIP yi, mbëru VIP tey Franc mooy meilleur lutteur si mbëru VIP yi. Franc mooy meilleur lutteur si mbëru VIP.
Léegi mbëri ndaw yi.
Bu dee mbëri ndaw yi.
Waaw.
Tey espoir yi.
Waaw.
Tey bébé guy gi mooy meilleur espoir tey.
Bébé guy gi man.
Bébé guy gi meen bu jël kalaaf.
Waaw, mooy.
Waaw, topp si Eumeu Junior.
Topp si Eumeu Junior.
Waaw.
Eumeu Junior ma mii.
Waaw.
Eumeu Junior lu mu fi def?
Yow Cinq.
Quatre combats la bëre.
Waaw, man am naa quatre combats, man tegal ko quatre victoire.
Dugg naa sa dëkk, dugg naa sa dëkk.
Quatre.
Fee yëmbal dugg naa fa ñetti yoon.
Waaw, ñetti yoon nga fa dugg, mais bëre woog man de. Te bëre woog ñi fa des bëri nañ de.
Ah.
Man daanoo ma de, man nekkoo sama Kan?
Ñeme woo yow. Yow ñeme woo suñu combat maa yow ñu tëgg.
Yaa ma ëpp doole nag sa waay, bëre ak sa morom yi ba si kanam.
Ëpp ma la doole, ñoo tolloo doole.
Sa waay yaa doole fuuf.
ëpp ma la dara. Ëppalewu ma la dara.
Kii daal xam nga ñan ñoo koy jaay ay ñoom Tata Diop Fall ak consort googu ñoo ko ràngati nii li nga naa koy Ama Dia sël génn ci li nga ne yow Tata Diop Fall.
Si la.
Nga bàyyi Ama Dia mii muy wax ay waxu dofa mii.
Waaye yow Tata sama nit la nag, baal sa yooyu.
Temps yi dégg naa mu ngi si ñam mi.
Kan?
Moom mii.
Kan ak si ñam?
Moom mii.
Kii chaque jour guddeeg bëccëg man ak moom ñooy yenn.
Yow dimbali waa loolu de, yow nit daa lëndëm ni.
Lëndëm.
Tata mu ngi ca ñam mi.
Sa waay man samay combat.
Dégg naa moo koy fayal saal.
Waa da kan moo koy fayal Ñam mi daa am xaalis.
Man Tata bi def maa bett de lii. Tata Diop Fall mii.
Tata bu Jóob àndee ak ñam mi sax ñam mi ma koy daan.
Dégg nga.
Ñam dinaa ko utal di ko may xaalis.
Kan?
Ñam.
Armé.
Samba Jatara maa ngi koy gërëm, sama nit la, sama jour la.
Eh di dimbale nit ñi si gërëm yi teel na dégg na nga réglé nag.
Samba Jatara maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax Ak jili.
Armé, tey gars yi bëri pare comme niñ ko defee chaque saison rek. Xam naa tamit xam nga njuumte mënut a ñàkk, lu ne mun naa am. Mais ñuy xoolaat mbir yi di ko saytu. Mais révélation génn, mais lutteur génn, ay meilleur chroniqueur. Yow loolu bi nga gisee affiche yi?
Waaw, ma gisee affiche bi moom automatiquement rek man ak am ñoo bokk gis-gis quoi.
Waaw.
Waaw, dama gis ni Eumeu Junior mi dafa waroon dugg ci.
Dëgg rek la yàlla bëgg na, dañuy waxante dëgg.
Parce que boo xoolee ci côté Petit Lo bi deux combats la def.
Waaw.
Waaw, Eumeu Junior def cinq combats, quatre victoires.
Vraiment.
Parce que boo xoolee sax jëloon benn Anaconda moo gënoon. Parce que Anaconda daan na deux victoires. Ba pare daan ay mbëru qualité muy Mame Balla xam nga ak Marley. Waaw, gëm naa ne bu ñu dugalee borom deux combats yoo nga xam ne seen génération ay booy lañ bëreel, ñu jëloon sax benn Anaconda tegoon ko fa moo gënoon quoi. Mais lu mënoon xew moom Eumeu Junior dafa doon dugg ci biir. Parce que ren meilleur espoir boo jëlee Eumeu Junior ngay wax xam nga ak Bébé Guy gi. Waaw, mais du woon yoon nag ñu jël ay borom deux combats di leen ci dugal di bàyyi Eumeu Junior noonu. Moo tax làmb ñu naan dafa am kumba am ndey kumba am ndey chaque jour des fois day xaw a feeñ quoi.
Ah, day xaw a feeñ ku ma am ndey ku ma Micro bi
Waaw, day xaw a feeñ bu baax a baax. Parce que tey jii axlu làmb kenn sañul toog Xam nga ñu def meilleur espoir, Eumeu Junior bokk si, nga taxaw ne li ñu def normal na quoi. Waaw, meilleur espoir la ñu wax, espoiru làmb ji. Waaw, tey ji boo xoolee, boo jëlee Bébé Gouy Gui première, Eumeu Junior nga ci war a teg. Waaw, noonu la demee quoi. Mais ni ñu ko defee moom, xaw ma nag fa lañ ko gisee, xaw ma dañoo fekk élection.
Non.
Dañoo juum.
Non, ñoo ñu tànn dañoo war a def NMA, ñoom ñoo la tëgg NMA quoi.
D'accord naa li nga wax.
Yow sa ñoo fi wax d'accord naa, yow nee nga roi des arènes.
Deuxième bi laay nekk man, deuxième bi ñu ko doon def.
Deuxième, waaw.
Waaw. Deuxième bi laay nekk, Bébé Gouy Gui mooy doon premier.
Ah, ñi doon woote mun ngeen woote.
Mérité na woon nag.
Sànq dañoo nekkoon ci débat. Maanaam yow daal affaire yi jàpp nga ne njuumte am na si.
Non, njuumte am na ci bu baax a baax. Ci côté Eumeu Junior moom dañ cee juum bu baax. Waaw, parce que man des fois maa doon seetaan sax, mais ñu bëri interview boo seetaanee, bu ñu waxee Eumeu, Bébé Gouy Gui, Eumeu Junior dañ ciy teg. Waaw, mais bu ñu demee ba koy def nag, ma gis affiche yi, gisuma ci Eumeu Junior. Après affaire yi xaw na ma jaaxal trop. Waaw, mais li gars yi daal li ñu ko defee, xaw ma fu ñu ko teg quoi, mais affaire yi xaw na doy waar bu baax a baax. Yaay noonu la demee.
Ayca, loolu am na solo. Ama Dia, waay Ama Dia, am nga combat nag, yëg nga loolu?
Nelaw rek nga mun, yow ngay nelaw nii rek.
Ah sa waay, waxuma yow.
D'accord, léegi nan ngay waajee combat bi par rapport ak yeneen combat, wala même chose ngay waajee sa diggante?
Man Même chose, nit ñami nit la rek. Waaw.
Waaw, du malayka du màllat, nit kese la.
Waaw, moo tax nag ñi ma doon waajee noonu laay waajee rek.
Séance d'entraînement yi yokkul?
Yokku na kay.
Ah ah.
Ñu ñëw saal bari ñi.
Dégg bari.
Waaw, bu ma teg bët nag.
Ah mais Ama Dia yaa ngi liggéey de. Bi ma ñëwee, bu ma xoolee, xam naa ne état bi yokku na bu baax a baax.
Ah sa waay, bu ma teg bët nag.
Te bari ñi la nekk saal.